Du ñaar, weesu nañ ko, ñi ngi ci ñetti couleur, ñetti kaala yi, ñetti kaan yi am na lu muy junj. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Ass Barhama génn na borom lijaaba, génn na sax ci borom Sénégal, borom jamono lañ koy wax léegi. Réew mi ko soxla, àdduna di ko laajte ndax xam-xam bi, waaye nag ndax njëriñ lu baree bare bari lu ne ca moom. Sëriñ Ass Barham nekkatul ku ñuy présenté ci réew mi, ndax kuñ ni loo wax mu am, loo waxagul sax dañ naan kenn du amagum, wala sax loo wax bu naru woon a am sa barkeeg làmmiñ day na tax mu am. Kooku yaakaar naa nekkatoo n'importe qui ci réew mi. Li tax nag tey ñu seet si ko mooy réew mi ñoo koy laajte, mu gëj a génn lool. Am ci li mu nekkoon dinañ ci ñëw, waaye nag ndekete li mu génnaale moo gën a neex. Dafa génn ne ma ñetti kaala yi tey naa la ko tojal, muy drapeau Sénégal bi. Du hasard Sénégal nekk pays boo xamante ni day jeng rek waaye du daanu. Dinañ waxtaan ci loolu, dinañ waxtaan ci situation politique gu réew mi. Laataa mu dugg fa mu nekkoon, am na lu mu ñu waxoon ci Ousmane Sonko, digganteem ak président Macky Sall, ne dinañ xëccoo te bu daggee du arrangé kenn. Mu mel ni yegsi nañ foofu, 30 morts ak lu ko ëpp. Sëriñ Ass dafay junj, waaye ku am xel xam ni waxoon na ko. Sëriñ Ass waxoon na événement yi yépp, dinañ ci waxtaan ak moom ba ci lu ñàkk lu waral ñàkk a génnuk Ousmane Sonko bi, lan moo ko ciy xaar. Tey sëriñ bi, émission bi nar naa neex, ndax dina wax ci sëriñ Mountakha mi nga xamante ne joxe na lu tolloog 5 million groupe bi di Walfadjri ngir jàppale leen ko, waaye Walfadjri ba léegi seen signal bi dañ koo dagg. Sëriñ Ass tey ci La Voix du Peuple lay jaar, xam na fi ñuy jaar ngir signalu Walfadjri boobu tey ñu mën ko indiwaat. Tey waxtaan bi dina gudd, dina neex, ndax sëriñ Ass dañ koo fekk ci benn xaal boo xamante ni faw mu gindi jaami, faw ñu waxtaan ak moom ci xam-xam. Moo tax dañ koy bàyyi moom borom lijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, moom sëriñ Ass Barham, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Lamine.
Waaw.
Gis nga ay célébrité yoo xam ne yu jigéen yuy marié yu bëri. Gisaan naa ay góor média, est-ce que bokk leen ci? Ñu bëri ñu am jabar. Ren média bi moom ñu bëri nañ am jabar. Mañang prépare leen. Média bi ñu bëri ren nañ am ay jabar.
Maa ngi waaj.
Jël leen loolu, jox naa ci média bi. Beneen. Ndeya su am na célébrité bi ñuy takk. Am na góor gu siiw koo xam ne moo ngi ci YouTube yi, ñëpp xam nañ ko. Dana takk jabar, jàpp leen, bind leen. Yàggatul, ci biir 23 bi dina takk jabar, yàggatul.
Allô Sénégal, waaj leen.
Waaj leen, góor goo xam ne dina am jabar, koo xam ne mas am jabar. Mais ci biir réseau yi la ne, di ngeen ko gis. Dafa am nit ku góor koo xam ne ku nit ñi xam ci réew mi la. Mu ngi am jabar, kooku di ngeen ko gis ci weer bi di ñëw. Ku siiw la, budul ku kuy feeñ ci réseau yi dina ma jaaxal, wala muy animateur télé, wala mu doon koo xam ne ku nit ñi xam la, dina takk jabar joo xam ne buy ñëw bi yoon dana siiw. Kii jànq la bu siiw ci réseaux sociaux yi. Ah, bi yoon nag dina am solo. Tamit ba ci gis nga mariage yi am.
Waaw, mariage.
Yëpp waxoon naa la.
Waaw.
Mais weer bi dina bëriwaat ay mariage. Mois bu bëri ay mariage la ci célébrité yi. Lamine, mariage yi la ma waxoon. Fees na dell, ñëpp marié, ñu bëri marié nañ.
Ah.
Lu am na beneen kuy takkaat jabar ku siiw. Bii dana, bii nag du bëri coow. Ñëpp a ciy bëgg. Xëy nag mooy beneen bi.
Waaw.
Mooy am na maanaam nit ku siiw koo xam ne danañ ko takkaat te du yàgg.
Dinañ ko takk.
Waaw, du yàgg.
Sëy mësta sëy.
Masta sëy moom dañ koy takk takku bees tàq, te bu amee ñëpp danañ ko yéene ndax nit ku baax la, comme tey ni ma waxee woon ci théâtre kat bu siiw bi Adja.
Adja, waaw.
Kii tamit nit ku ñëpp xam nañ.
Ku ñëpp bëgg la.
Ku ñëpp bëgg la. Ku siiw la, dinañ ko takk. Am na mariage beneen buy amaat ma Ajuza maa wax la waxuma woon.
Ajuza yow la woon.
Maa la wax la waxuma la woon.
Fii nga ko waxee woon.
Mooy. Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wa kullu yawmin xawfi saxnin wa awjadani aqan li jabari kasri fa innani wakirlu sir sirli. Ba ñuy gërëmee waa Sénégal, di gërëm waa àddina, ñoo ngi ñaan Yàlla jàmm sax ci Sénégal. Lamine.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di wax ne tey dañoo ñëw représenté réew mi, wax leen symbole yu réew yi Sénégal am.
Waaw.
Pour ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci réew mi xam Sénégal, ndakate réew boo xam ne la. Baatin moo ko ëmb.
Dëgg la.
Lamine, maa ngi jël émission bi tey.
Waaw.
Di ko may réewu Sénégal.
Di ko may Cheikh As Barhama.
Oh.
Maanaam moom at ay taalibeem. At ay njabootam, at waajuram bu góor, at waajuram bu jigéen.
Yaay Sénégal.
At ki nga xam ne moo tax tey mu am li mu am lépp. Muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne moo waxoon ne wa aw jëddani aqan li jabari kasiri fa inna ni wakilu sir si lépp li ma am gannaaw Yàlla, yonent bi, samay waajur Cheikh Tidiane, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon may naa émission ñooñ. Maa ngi gërëm kon sama sëriñ ba Cheikh Ahmada Tidiane Jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu, xatmil wilayatu Muhammadiya.
Chérif radiyallahu taala.
Bu ma gërëmee Cheikh, jaaree naa ci Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, ziyaare kilifa diine yëpp. Tiwaawoon ziyaare naa leen. Touba ziyaare naa leen. Cenaba ziyaare naa leen. Omarien ziyaare naa leen. Ba ci waa jàngu bi ziyaare naa leen. At waa Limaamu Laay, képp koo xam ne kilifa diin la ci réew bi rek, ziyaare naa la. Jërëjëf Lamine, bisimilah.
Jërëjëf Sëriñ As, nuyoo bi am na solo comme niñ ko faral daan gisee, comme ni ñu ko tàmmee. Bu nuyoowee rek wërngal Sénégal képp wala sax wërngal àdduna képp, ndax ñëpp a koy bàyyi xel, ñëpp ko sopp. Ñu ñëw fekk la ci benn melokaan mu bett ñu bari wala sax ñi la xamul. Ndax ku la xam dina xam ni tendance bi li muy laaj ngay def wala li xaal bi laaj ngay indi tey.
Dëgg la.
Muy drapeau Sénégal bi nga xamante ni yaa ngi ko jël aj ko ca kaw, def verte, teg ci jaune, jël rouge bi dëpp ko sa bopp bi. La ñuy laaj, loo def du hasard, loo def ci baatin nga ko teg, sëñ bi. Moo tax ñuy laaj melokaan wi tey lu ko waral.
Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm waa Sénégal, di wax ne tey jii, boo gisee li am ni am ci kaw, wax la, parce que xam nga ne Lamine As Brahma léppam xam-xam, léppam junju, léppam wax la.
Dëgg la.
Ñu jógee ci bés bu doy waar ci Sénégal. Ñu ñàkk suñuy doomu réew. D'ailleurs maa ngi lancé benn message bu fort ci waajur yi nga xam ne ñoo ñàkk seen doom. Cheikh As Brahma mu ngi leen di jaale, di ñaan Yàlla, Yàlla xare leen àjjana.
Amiin waay, amiin waay.
Te Yàlla na seen sarax maanaam yàgg si ñun, Yàlla na Yàlla bu mu leen toppee dara si seen yoon.
Amiin waay.
Yàlla ubbil leen buntu àjjana.
Amiin
ba lépp luñ fi doon sàkku ci àddina, Yàlla na tey Yàlla defal leen lu raw seen njott lu suñu at yaakaaroon fii ci àddina.
Amiin yaa rabbal
Lamine, lii symbole la. Parce que Sénégal dañoo doon réew moo xam ne man dama yaakaar ne, Lamine, ñi fi nekk dañoo xamul lu ñu luyee, parce que le drapeau vert jaune rouge bii nga gis tey, symbole la ci zahir ak ci baatin. Parce que Lamine, boo xoolee Sénégal, vert jaune rouge la, mooy ëwal, ahir, zahir, baatin. Bu ci digg bi mooy étoile bi. Étoile bi mooy dara amu fi lu dul Yàlla. Fii dara amu fi lu dul Yàlla. Laa ilaha illallah. Fu Yàlla di waxee na fa ay na ma tuwalu fa sàmma wasiwula. Vert bi mooy ëwal, moo jiitu. Ëwal boo gis rek mooy lu njëkk. Te Sénégal njëkk na di am mag ñu baax.
Dëgg la.
Mi yoo xam ne sukkan nañ fi xam-xam. Zone bi mooy aaxir. Aaxir mooy lu mujj. Mujj na ci mag ñi fekk fi lu njëkk ci loo xam ne lu ñu war a suqat, ñu liggéey fi, fekkoon fi ay ceddo. Liggéey fi loo xam ne dem nañ ba 80 et quelques pour cent des musulmans. Kooku mooy aaxir, mooy lu mujj. Zahir bi nag mooy lu feeñ. Sénégal am nañ ay nit yu compétent, yu am xam-xam ci zahir, ñoo xam ne tey Yàlla dimbale nañu ba réew mi ñoo ngi koy servir, mooy borom xam-xam yi ne ci réew mi ak doomu kilifa yu ne ci réew mi donn seen baay, ndax baay doom mooy mbootu baay. Kon loolu mooy zahir bi. Baatin bi mooy étoile bi. Fii Sénégal, bu doon Yàlla di xool ku ko gën di jaamu, bu doon yonent Yàlla moo xam ne ku ko gën a bëgg, bu rombee Sénégal dem feneen doo am dara.
La ilaha illallah.
Sénégal moo ëpp ñu gën bëgg yonent Yàlla Muhammad ci àddina.
Ndeysaan.
Sénégal ñoo gën a bëri ay nit ñu baax ci àddina bi. Sénégal moo gën a bëri mag ñu baax ci réew mi. Moo tax nga gis drapeau bi verte jaune rouge bi, man étoile bi ne dara dara amu fi fii dul Yàlla. Yàlla moo ne Sénégal.
Dëgg la.
Te boo xoolee ci verte bi, le vert représente la verdure. Par exemple la forêt et la savane. Le vert représente l'espoir, mooy yaakaar, et la fécondité, mooy kon njur tey.
Sama leçon C1 yi.
Le couleur jaune représente la richesse, par exemple l'or.
Waaw.
Loolu lu am dayoo la ci Sénégal, parce que or mooy couleur de la richesse. Le rouge est le symbole du courage, maanaam qu'il faut pour profiter des bienfaits de la terre et représente aussi celle des arts et des lettres, maanaam de l'esprit. Maanaam le rouge elle représente le sang versé par nos ancêtres.
Oh.
Kooku xale yi nañ ko bàyyi xel, parce que et où le sang écoulé par nos ancêtres. L'étoile verte du milieu du jaune représente l'ouverture des cinq continents. La xoolal loolu, trois couleurs: jaune, vert, jaune, rouge.
Ay waay, sama leçon c'est un.
Le drapeau du Sénégal, le vert représente l'islam encore, maanaam le progrès de l'esprit. Du jaune représente le jaune représente la richesse naturelle et le progrès, maanaam des ancêtres. Comme ni ma la ko waxee, l'étoile et le vert représentent l'ouverture du Sénégal aux cinq continents. Kon Lamine.
Waaw.
Sénégal, ñun dañoo am lu kenn amul.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan Yàlla réew mi ñu nekk ci jàmm.
Ndeysaan, amiin waay.
Ndax Lamine, ñun loolu Yàlla mayoon ñu.
Suñu as.
Dañu daan oo ñuy wallu. Kon Lamine, bu ñu demee ba ñun ñu ñuy woo di ñu wallu, y a un problème.
Dëgg la.
Parce que lii symboliser suñu drapeau lépp xam-xam la. Baatin la. Li ko symboliser ci zaahir baatin la. Te boo xoolee wàllu boobu dafa dem ba ñu kon ñun war nañ xoolaat suñu bopp. Te Lamine.
Suñu as.
Man dama jaaxle.
Ah.
Parce que Sénégal Si histoire Sénégal, dalee ko suñuy maam ba fi mu toll, dem ba Sénégal ñu koy wallu, ci histoire Sénégal mu ngi door am.
Suñu as mu jaaxle.
Tous les pays du monde di wax ci ñun. No war nañ xoolaat suñu bopp, Lamine.
Nañu xoolaat suñu taxawaay.
Xam ne wax dëgg neex Yàlla, Sénégal gii réew moo xam ne la, maanaam jàmm moo ko lal. Te boo xoolee Lamine, maanaam homme politique yi, wax dëgg Yàlla war nañ xool diggante Blaise Diagne ki nga xam ne mooy Lamine Gueye. Parce que jaar nañ fi. Homme politique mu ne jaar na fi. Homme politique war nañ xool diggante Lamine Gueye ak Senghor. Taroon na, métti na, waaye li am amutoon. Sénégal, homme politique war nañ xool diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Fu ne jaar nañ fa ñoom ñaar. Ba ni koy Abdou Diouf di jëlee di ko dugal ci gouvernement bi, di ko def ministre d'État. Sénégal war nañ bàyyiwaat xel, delluwaat ginnaaw diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Fi mu Jaara moom yëpp, fu ñu mujjee yëpp, ba fii njiitu réew mi doon président de la République. Kon dama wax ne ñun war nañ war a dox jàmm, oote jàmm. Parce que 3 fan yoo xam ne réew mi banque yëpp dañoo tëj. 3 fan yoo xam ne transport yëpp doxul. 3 fan yoo xam ne réseau téléphonique yëpp kenn mënta jël dara. 3 fan yoo xam ne nit benn économie réew dara doxul.
Doxul.
Loolu day rey réew, économie réew. Te Sénégal fait partie parmi les pays les plus pauvres du monde. Kon comme réew moo xam ne la, réew mu ndaw la. Suñ doole bëriwul. Waay waay waay, nañ xam ne ñun homme nit yu Sénégalais ay responsabilité ci réew yi. Nañuy xam ne ñun suñ doole mooy lu pousse réew mi en avant. Parce que boo xoolee parmi les pays les plus pauvres d'Afrique nga bokk ci 80 %. Yow ci kaw sa dund lépp ay ndaw yoo xam ne ak ay nit ñoo xam ne lañ ay nitu taaba taaba lañ. Ku ci xëy yaa ngi rek la dépense dugal sa kër. Bu fekkee lépp luy lu nit mën a jaar pour yi dem ci maanaam accès boobu pour am dépense am baare nañ ko, Lamine. Kooku day am problème ci taaba taaba yi.
Dëgg la.
Te boo xoolee, j'en appelle aux gens et des responsables politiques et des représentatifs de la commune ne ñëpp nañ jël suñ bopp jëppal ko réew mi comme ni ko Asbaram defee.
Mais suñu as, ci loolu la ñuy dikkee. Ndax
jiital intérêt réew mi. Bañ a jiital intérêt personnel. Buñ ko defee, incha Allah rabbi, réew mi kanam la jëm comme ni ko mag yi boobatoon. Jërëjëf.
Laataa ngay làqatu di fatu fa nga newoon, dafa am loo waxoon ci réew mi muy xëccoo diggante opposition ak pouvoir. Mu mel ni réew mi nekkoon te ñi 3 fan yoo xamante ni crise la woon. Wax nga ko léegi, banque ubbiwul. Leneen ak leneen, station yeeg yeneen ak yeneen ubbiwuñu.
Dëgg la.
Mën naa ne réew mi nekk dans le noir. Ousmane Sonko ñu daan ko 2 atu kaso. Amende ko 200, amende ko 20 millions. Ba léegi bët teguwul ci moom, mi ngi ci biir këram.
Ñu confisqué ay téléphone am, mënta génn moo ki njabootam. Tekk tekkaaral googu lañ bëgg a dikk, ndax ump na Sénégalais yooyu ñu bëri. Ousmane Sonko, lu waral ñàkk génn gi? Ndax dañ ko téye sous résidence surveillée? Ndax Ousmane Sonko bu génnee, trouble à l'ordre public lañ koy jàppee, yóbbu ko ci kaso ba, wala lan la, sëñ As?
Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax, di lancer waat benn appel bu am solo. La vie, c'est de l'école encore. La vie, c'est comme l'école. Parfois doomu aadama ci dundam du ñàkk jafe-jafe.
Waaw, dëgg la.
Parce que ceux qui se portent leur cicatrice avec dignité, c'est ceux qui ont perdu la vie qui sourient encore. Ceux qui ont perdu mais qui essayent encore. Ceux qui ont été maltraités mais qui ont été maltraités, hein, dans leur pays, mais qui sont restés gentils. Ceux qui ont été déçus et qui montrent encore leur cœur. Parce que les gens destinés à une vie plus dure deviennent souvent les gens les plus belles personnes dans la vie. Kon Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ ñi. Te Yàlla bu la mayee taqulaaxa taqulaaxa xaysuma kuntum. Mooy nekk imam boo xam ne moo lay représenté. Bu nattu jógee rek, nga jógee ko ci jalaal rek dem ci jamaal. Comme même quand le résultat n'est pas à la hauteur des attentes, ne t'en veux à en avoir osé. Parce que la vie est courte. Te àddina, même les arbres se communiquent. Garab yi dañuy dimbalante. Garab yi dañuy jàppalante. Garab yi dañuy communiquer. Garab yi dem nañ ba toll ci, Lamine, foo xam ne sax bu garab ñàkkee doole, garab yi nga xam ne ñoo gën a wex dañuy jël seeni mbir di ko dooleel garab yi. Kii xoolal xorondom yi ni ñuy dimbalante. Nga xam ne xorondom yi gën a néew doole ñooy indi tonnage bi di ko yóbbu ci pax mi. Ñi am doole maanaam ñooy jël di transporter aller retour. Ñi nga xam ne ñoo gën a ba Yàlla gis doole ko am na solo, mu indil leen solo mi sootul ndamri.
Oh.
Ñun doomu aadama ñu ne Di xeex, di rayante, di rey suñ bopp ngir lan?
Lu ñu teree dimbalante.
Àddina. Te Lamine.
Waaw, sëñ As.
Àddina bii ñu ne, dara jarta xëccoo.
Déedéet.
Dara jarta Xam lu tax?
Da koo jar.
Parce que loo fi am da ngay dem bàyyi ko fi. Lépp loo fi nekk rek da ngay dem bàyyi. Te séeréer mu wax naan bag foog mbagee. Bag foog mbagee mbaalo. Nee na guy lu mu bëri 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 bëri, maanaam laaloom du bokk. La séeréer ne bag foog mbogee mbaalo. Mu ne garabu guy lu muy bëri bëri bëri. Mu ne laalo yëpp bokkul.
La ilaha illallah.
Àddina lu muy rëy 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 rëy. Àddina lu muy yaatu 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 yaatu. Fii sa wërsëg rek ngay jot.
Ndeysaan.
Boo ko lekkee, sa heure jot nga dem sa yoon.
Dem sa yoon.
Kon jarul xeex, jarul xuloo, parce que àddina, celui qui n'a pas le courage de prendre des risques n'accomplira jamais rien dans sa vie. De la communication des arbres war nañu jox leçon. Korondom war nañu jox leçon. Ñun suñ bopp war nañ xool suñu dëkkandoo, ñu jël leçon si ñoom. Xoolal si réseau bi yëpp tàkk na. Loolu exemple si ñun. Ñi xam ne ñoo na si réew mi. Te ñëpp fii référence la woon. Sénégal pays boo xam ne loon pays jàmm la ba ñëpp xamoon ko. Kon war nañ mën a xëccoo, war nañ mën a ŋaayoo.
Mais sëriñ As, waxtaan bi mi ngi bëgg a neex, mi ngi bëgg a tàng. Léegi dafa am loo ma wax ci Ousmane Sonko. Xëy na am na ci loo xamante ne du waxu kaw. Mais sarax yi laa bëgg nga dikk ci ak li nga gis ci moom, sëñ bi. Moom Ousmane Sonko rek.
Lamine.
Waaw, sëñ As.
Wax nañ. Waxati waxaat. Àddina yëpp teg seen bët.
Dëgg la.
Fii lu ñu fi wax rek waxoon nañ ko fi. Lamine, li ma waxoon lépp am na wala amul?
Yàlla xam na ko.
Lépp am.
Am na de.
Lamine, àddina bépp ma toog. sëñ bi Génnal nga leer.
Bañ bañ nangu.
Ousmane dafa doon nit koo xam ne boo xoolee, nee naa la symbole am.
Waaw, moom Ousmane Sonko.
Le 15 7 74, maanaam biddiw bi ak kër gi dafa lié. Parce que boo xoolee, maanaam chiffre 7 moo nekk ci le 15 7 1974, tojoon naa ko. Maanaam moom nit koo xam ne la.
Moom Sonko.
Toujours boo xoolee saraxam, day doon meññeefu ndox.
Ah, luy génnee ci ndox.
Na ko nitam yi góorgóorlu. Ut loo xam ne bu fekkee mën nañ ut maanaam ay mala. Yóbbu leen ba ci géej. Ñu jël mala yi. Fexe bañ laal ci ndoxu géej gi. Buñ paree ñu ray ko, séddale ko ay saam, mu dem.
Mooy saraxu Ousmane Sonko jamono ji ñu ne.
Na ko def, na koy nitam def.
Ay mala la ñuy jël yóbbu leen, laalal leen ci ndoxu géej.
Ndoxu géej bañ tooy xepp.
Waaw.
Ñu rey leen, séddale leen, def ko maanaam boo xoolee 15 7 1974, ñu boole ko lépp chiffre 7 bi la ñu def ko 7 par 7 saam, ñu séddale ko ay faqir.
Sept mala ñu def ko set bu nekk sept saam.
Séddale ay faqir, incha Allah rabbi. Lëndëm lëndëm bi ma waxoon, Ousmane Sonko may naa ko na génn ci lëndëm lëndëm bi.
Moom Ousmane Sonko.
Macky.
Ci Macky moomu la ñuy ñëw parce que jamono ji, la ilaha illallah, sëñ As, tey duma la tey wax ji ndax Macky Sall jamono ji dafa mel ni dafa nekk ci lëndëm. Moom it kilifa diine yi am na ci ñoo xamante ni xëy na dañu koo mere. Moo tax bërki Dembo Ndiaye gis nañ mu dem ci sëñ Muntaxa, dikkaat ba léegi xamuñ lu ñu tënk. Gis nañ Macky Sall.
Maa ngi koy encouragé bu baax.
Moom Macky.
Parce que ba ma gisee mu jógee ko ci këram, taal otoom dem seeti xalifa bu mag bi sëñ Muntaxa, dama kontaan. Man gis naa ne Macky ni ku bëri bëgg jàmm la. Xoolal le 11 12 1961, chiffre 22 c'est 4, 4 mooy ëwal, ahir, zahir, batin. Te zahir bi la ko Yàlla may lim am lépp. Na sédd loolu te xam ne ku Yàlla jox cër la.
Moom Macky Sall.
Ëwal jiitu, xool lu ko Yàlla fu mu jaar yépp ci dundam. Ahir mu mujjee nguur, zahir bi feeñ ngëm àddina bi yépp jàppale ko ba mu toog ci nguur. Baatin mooy ni ko am baatin la, ku bëri ñaan la, nañ moytu Macky.
Comme Macky Sall nañ ko moytu.
Ku bëri baatin la parce que moom léppam dafa doon mystique. Waaye nag fii ñu toll nii. Def sarax. Ci réew mi, saraxam boo xam ne moom saraxam, xam sarax lan, saraxam Macky lan la?
Moom Saraxu Macky lu mu doon ci jamono ji?
Na fexe mu ut lu ñuy wax yëkk. Boo xam ne dañ koy jox yëkk bi, bu ñu ko jëlee def ko ay samba pare, maanaam dañ koy yóbbu, duñ maanaam yëkk bi duñ ko jël.
Yëkk bi mooy nag daal.
Duñ ko jël di ko jox ay nit. Dañ koy yóbbu ba ci lu mel ni ay loo xam ne day jëfandikoo yàpp, lu ci mel ni ay gaynde ñu lekk ko wala ay tan. Jël mala yi ñu lekk ko mu def. Bu ñu ko defee Sénégal, deret ju tuur yi dina bàyyi.
Sëñ As, Macky Sall saraxam ci réew mi yëkk la bu nit du lekk, ay malaa koy lekk.
Buñ ko partagé ba mu jeex. Dañ ko def 11 12 60 1961, mu doon 22 sam.
22 sam.
Ñu séddale ko lu ndawal la bëgg, maanaam lu mel ni ay tan.
Ay gaynde.
Gaynde nga def parc an nga jox gaynde, jox la ñu lekk ba suur, nga dem sa deret dootu gaaw tuuru fi ci réew.
La ilaha illallah.
Ndax gis nga son kii, gis nga Sonko ak Macky. Waxoon naa la daf ma demoon ba jaaxal ma. Lamine, parce que
Niveau mystique.
Waxoon naa la cin buy baax la te buum yi na dagg. Dagg na wala daggul?
Dagg na.
Lamine, dafa am fi mu toll nii, fi ñu toll nii. Wura muuma. Xam luy wura muuma?
Mooy lan? Ku nekk def te ni tekk rek.
Xam nga damier politique bu ma waxoon. Ba bañ dem ba toll ci un le premier. Mooy la Lamine, jeex na, buum ba dagg na. Instant yi ñu ngi ci wura muuma. Xam nga muuma? Wura muuma, wure, xam nga luy wure?
Wure xam naa ko.
Dañuy kii fu doon nii, lépp loo xam ne lu ñuy def ci seen diggante, wura muuma la. Parce que Ña ca kaw.
Macky ak Sonko.
Duñ fekki ñi suuf, duñ dégg ñi suuf. Te ma xamal leen, Olof Njaay day wax naan xeexu yëkk, maanaam xeexu yëkk. Maanaam yoon ak kuy nekku ci.
Déedéet.
Kuy ba ca dugg.
Sa béjjën bu demee yaa tooñ sa bopp.
Ma ne Lamine. Wura muuma la instant yi. Est-ce que xam na Lamine, heure bi la baatin bi gën a garaaw.
Baatin diggante Macky ak Sonko.
Non, parce que instant yi wura muuma la.
Kon ba léegi seen tekk tekkaaral gi ñi ngi xeex ci baatin ba léegi.
Non, dafa doy waar te la gis nga mbir mi. Ku ne ci kuy borom xam-xam rek na ñaan jàmm.
Ci réew mi.
Parce que Lamine, ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka.
Déedéet.
Ñaari kuy la.
Ndeysaan.
Il faut mu tàng, il faut mu métti. Wura muuma la, maanaam yoonu béy new ci. Yoonu kuy new ci.
Déedéet. Déedéet.
Buñ ca duggee ñoo cay des. Te Lamine. Dëkk bii ñu ne nii, il faut ñu góorgóorlu ñun borom xam-xam yi. Di fexe li utal jàmm réew mi. Parce que symbole yii may wax ak tegtal yi may wax, di ko jox mu ay sarax, il faut ñu koy respecter ko def pour réew mi new jàmm. Parce que ce qui fait la force d'un individu, ce n'est pas sa capacité, mais à soulever un poids, mais son habitude à alléger celui des autres. Nit da ngay doon koo xam ne da ngay mën di dimbale nit ñi bu dara amee, maanaam yow sa bopp nga mën a soulever maanaam coow li at fitna gi at kii mu mujj doon apaisement at jàmm.
Sëñ bi.
Sénégal loolu la ñu, parce que première loi du succès, c'est d'abord de rendre invisible aux autres. Il faut ñun Sénégal, bu coow amee ci ay ñaari individus yoo xam ne Sénégal la te lépp di Sénégal, Il faut ñun ñitu africains yi ak ñun ñii nga xam ne ñoo ne ci réew yi, ñuy indi apaisement ci ñaari diggante yooyu.
Sëñ bi
parce que fitna Yàlla rëbb na koy yee, te képp kuy rëbb fitna, Yàlla rëbb na la, te Yàlla na Yàlla musal ci fitna.
Amiin yaa rabbal. Sa tolluwaay ci réew mi, sëñ As, réew mi dañ lay bàyyi xel heure boo génnee nga dem ba toog fi tey di wax apaisement, di ñaan apaisement. War nañ la cee fekk si, mais ki dul dégg jamono ji apaisement ji, mën naa ni mooy Adji Sarr mi nga xamante ni def na appel ngir ni moo ki avocat am dañoo xeeb xëy na la ñu daan Ousmane Sonko di 2 ati kaso yi ak 20 millions yi ñu leen jox comme ndàmpaay.
Lamine.
Waaw, sëñ As.
Coow Adji Sarr ak Sonko.
Sonko.
Fay naa ko.
Laa ilaha illa Allah.
Dootu ko déggati. Xam nga fu noonu lan ci lan laa neel Macky. Fu Macky ak Sonko.
Yow yaa ngi ci élection bi ni jamono ji.
Il faut ñu góorgóorlu, ñaanal leen ñoom ñaar jàmm. Man Cheikh Mountakha, je l'adore beaucoup.
Trop même.
Ay waay, Cheikh Mountakha muy sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ku jaaxla daw Touba. Ay waay, loolu laa bëgg, jàmm. Boo nee ci réew da nga koy ut, Lamine.
Billaay.
Lamine, xoolal 3 jours yi passé, réew mi nu mel, ñëpp tiit, ñëpp tëju seen kër.
Waaw.
Wala Lamine, est-ce que ñun suñ ñun lu ñu mag ñi liggéeyal, est-ce que ñun mérité nañ loolu, Lamine?
Oh.
Ay waay, nañu wut jàmm. Sëñ Mourtala ku baax a ngi noonu.
Ndeysaan.
Nañu wut jàmm, nañu suqat jàmm. Jàmm ci la lépp xaj. Boo amul jàmm du am dara. Sëñ Tuubaa nee nañ loo am fii ak fa nga jëm, jàmm gën li nga am.
Mais daal Sonko Adji Sarr fay nga ko.
Dootoo ko déggati, maa ko wax.
Laa ilaha Alhamdulilah.
Fay naa coow loolu doolu. Fay naa ko te toog nañ fi, ma jël sama kaan mi yuuxul tëb na, jeex na, jeex na, premier jeex na, premier un bi mooy.
Mooy final bi.
Mooy final ba, jeex na.
Jeex na.
Kon daal li may ñaan Yàlla mooy képp ku ciy dox jàmm, na nga ko def comme ni ko sëñ Mountakha defee.
Ndeysaan.
Comme ni ko sëñ Asbara defee. Bu ñu amoon Mountakha yu bëri ci réew mi, am Asbara yu bëri ci réew mi, yaakaar naa fitna gi fi mu yàgg nga xam ne Asbara ma alerté woon na. Lamine, arrêté woon naa ba sonn.
Alerté nga ba sonn.
Wax naa ba sonn, Lamine.
Wax rek nga mën moo tax.
Wax rek laa mën.
Wallahi nañ la fekk si.
Yundu woon na, dañ koo seetaan. Wax nañ, apaisé nañ, rappelé nañ ba sonn. Nit ñi dégluñ. Moo tax ba mu yundoo yegg si na ba mu yegg si lu am deret ju bëri yi moo xoon sa année boo njëkk ba, yaa ngi ko doon fàtte.
Maa ngi koy fàtte, waxoon nga année 2023 bi.
Waaye yow lii lañ gisoon, gis nga borom baatin, baatin du bëti neen.
Déedéet.
Xale dina toog ca kaw du gis dara, mag toog ci ginnaaw di gis lépp.
Lépp.
Man duma magum.
Magu xamoon naa ko.
Xamoon naa, man waxoon naa ko.
Sëñ bi waxoon nga lépp.
Lépp lu fa amoon wax naa ko. Dafa nekk di del jaru ko. Mais Lamine daal, sëñ réew mii buñ amoon 100 sëñ Mountakha, am 100 Asbram.
Waaw.
Wallahi razim, benn dara du tuuru.
Yàlla xam na ko.
Yàlla
Am nañ ci yaakaar, am nañ ci ngëm-ngëm te xam nañu loolu. Moo tax du ñu gëj ci di fi ñëw bu réew mi tollee ci xat-xat wala réew mi bu ñu jaaxlee. Damay jaar foofu noonu def porox ndollu souhaiter le joyeux anniversaire, ndax tey la sa anniversaire.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax fa la ñuy jaaree waxtaan bi ubbi ko, ndax dama ni waxtaan baa ngi doog a ubbeeku.
Dëgg la.
Ci signalu ki nga xamante ñi nga xamante ne ñoom ñooy Walfadjri, seen signal bi ñu tëj. Ñu ubbi condamné wala sax laa ko toll laa ko mën a tuddee ca Wave. Ñu tëjaat seen compte bi. Jamono ji ñoom it soxla nañu ñaan, soxla nañu appui sénégalais yëpp. Ndax seen ndono liñ fi bàyyi di Sidy Lamine Niass bi yaakaaroon, yaakaar naa alerté na. Wax na ba sonn laataa moo dem, bàyyi leen fi ndono li boobu ba léegi dara ñaawul. Ñoom waa Walfadjri ñu ngi koy liggéey. Ba tey xat-xat yi dal leen ci seen liggéey. Sëñ bi, loo ciy wax?
Ñoo ngi santat Yàlla bu baax, di wax ne bi yoon maa ngi adressé sama message ci président de la République, monsieur son excellence monsieur Macky Sall. Nit ku ma respecté, ku am jaar-jaar bu yaatu boo xam ne man waxuma sax moom, mais jeunes yëpp war nañ ci rafet xool, muy koo xam ne réew mi la nekk, jàngee fi.
Ci jaar-jaaru Macky.
Jaar ci lycée yi ma jaar man. Jaar ci université bii. Tey am li mu am. Kooku référence ci jeunes yëpp. Ñu xam ne mën nga toog sa réew réussir fi. Message bi moom laa ko adressé directement.
Moom Macky Sall.
Lépp lu mu man ci lu rafet ci ay nitam na ko def. Parce que yontu Yàlla Suleymaan, bu ko Yàlla mayee nguur, mu jëlee ko ci baayam ja Daawuda.
Ndeysaan.
Ba mu ñëwee lu mu wax? Dinaa fexe ba lii sama baay def benn, ma doublé ko ba mu doon milliard.
Oh, ndeysaan.
Moo tax Souleymane ku amoon yërmande la ci population ba nga xam ne da daan ragala sax jog gis xorondom ba xorondom mi doon wax ak moom. Ba yërmande gi Souleymane amoon ci xorondom bi, da daan xëy ci population bi di ci gont. Son excellence noonu la mel. Kon maa ngi koy invité moom son excellence monsieur le président la, yow laay adressé message directement.
Moom Macky Sall.
Waay waay waay, yërëm leen, jàppale leen.
Waa Walfadjri.
Suturaal leen, nga dimbali leen rek, nga jàppale leen ba nga xam ne luñ bëgg dinañ ko am, parce que ay doomu jàmbur ñooy liggéey foofu te.
Tabaski baa ngi ñëw. Soxla nañ ay xar.
Surtout loolu itam.
Soxla nañ ay mbir te nit ndeysaan suturaam. Ay waay, nit ku baax la, xam nañ ko. Xol bu rafet la yor. Ku baax la. Na yaata rek dimbale gars yi ñëpp, Sénégal neex.
Ndeysaan.
Dëkk bi dem yoonam. Xool ñi nga xam ne yor média, na leen bàyyi ñu liggéey. Du maanaam personnage su Cheikh Niass. Du personnage Sidy Lamine Niass, mais ñi nga xam ne ñoo ne ci biir bërëb ba di liggéey. Doon ay frère famille, doon ay liggéeykat, ñooñu rek laay ñaan mu dimbal leen rek, bàyyi leen ñu am as tuut yóbbu seen kër. Ndax réew mi ñu ne nii, ku ne rek sa waajur nga yaakaar. Réew mu ne ku ne sa doom bu am as tuut nga yaakaar. Te loolu bu fekkee Yàlla def na yow yaa ngi daw ci koo xam ne lu mu am ci yow la ko indi. Ay waay, bu mbiram bloqué day métti si moom.
Day métti.
Mag son excellence monsieur le président de la république, yow laay ñaan. Man Cheikh Ass Barham mosuma la ñaan, te xam naa di ma defal loolu. Maa la ñaan ngir Yàlla jàppalal
Waaw, Walfadjri. Kon son excellence le président Macky Sall, yaakaar naa dégg na message bi, dégg na li ko Serigne Ass Barham ñaan ci digganteem ak Walfadjri, ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Niass, donn gi mu donn lii di Walfadjri ci baayam gi di Sidi Lamine mi nga xamante ni ñu ngi koy jooy ba léegi. Waaye dañuy ñëw, dañuy toog ci ndono ci kenn koo xamante ni li ko fi bàyyi, li ko fi baayam bàyyil ba léegi mi ngi ci, muy Wally Seck. Donn way bi ba léegi, jamono ji mën naa ni moom mooy star bi ci Sénégal ci wàllum way. Doon tëgg fële ca Paris, sénégalais yi gis ni dañ koo fay ngir mu divertir sénégalais yi. Coow li fi amoon ak lépp génnu ci wax, mu dem ca France ne day tëgg concert. Am ñu ci d'accordul woon, am ñu ni doomi jàmbur la, nañ ko bàyyi mu def liggéeyam. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolee?
Ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon, Lamine, di wax ne wa innal amra bi amrillaahi. Ñoo ngi sant Yàlla ci ndogalam ci jaamam yi. Maa ngi lancé waat benn message bu am solo.
Ndeysaan.
Ci kooku ñuy wax maanaam Wally Seck.
Wally Seck.
Lamine.
Sëñ As.
Ba tey maa ngi woote jàmm.
Ndeysaan.
Ay waay, Wally, man ma koy xool muy ñafe di góorgóorlu. Sama yaram yëpp day daw.
Ndeysaan.
Thione Seck ku baax la.
Wallaahi.
Man parfois dama doon faral di wax ne Thione du musicien, nitu Yàlla la. Ñu am ñu may ree quoi, parce que boo xoolee ci wàllu Parolam at ay waxam rek, da ngay xam ne kii, ndeysaan, ab waliw boo xam ne la, maanaam bu raté la quoi.
ay parolam.
Parce que mën naa ko wax sax, parce que boo xoolee moom léppam jàngale ci wàllu yar lu rafet.
Moom Thione Seck.
Bay jël ay saar orange di ko ci musique bi ba amoon ay polémique. Loolu boo xoolee luy wane baaxam. Ay waay, Lamine.
Sëñ As.
Nañuy xool Wally ci Thione.
Nañ koy xoolee baayam daal maanaam.
Parce que nit bul xool ni mu mel, xoolal ki nga def ni mu mel. nit xool Ki mel, xool ki nga def ni mu mel.
Oh, lu am solo.
Te boo xoolee bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoom mooy Wally, maa ngi koy ñaan Yàlla mu ut dugub ak mboq ak gerte, mu def ko sarax. Dugub.
Dugub.
Mboq ak gerte.
Mboq, gerte.
Kooku may naa ko Wally, may ko fameem, nañ ko def gaaw parce que moom dafa bokk at ñi nga xam ne ñoo nekk ci lu ñuy wax taureau.
ndax Moom Wally Seck.
Astrologie, waaw, taureau mooy 22 avril ak 22 mai. Période bii ñu ne. Bu nawet di jóg dem, ñuy jóg ci dem ci nawet. Boo xoolee période boobu, ñi nga xam ne ñooy taureau yi, dañuy bëri toujours ay attaques. Xam lu waral loolu?
Lu ko waral, sëñ bi?
Parce que ñoom seen symbole mooy nag bu góor.
Nag bu góor.
Nag bu góor, boo xoolee ci diggante nawet buy ñëw. Bu dee nag yi nga xam ne dañoo féesee àll bi, toujours dañuy loof. Loolu day rafetewu ci taureau yi 22 avril, 22 kii, toujours ngay gis ne seen affaire toujours day bëri ay jafe-jafe. Te moom boo xoolee dëkkam te xool période yii ñu ne nii, période bu métti la ci attaque yi muy am.
Moom Wally Seck.
Lu ko waral loolu mooy 22 avril, 22 mai, seen symbole nag bu góor la. Biddiw bi xam nga lan la am?
Mooy?
Vénus.
Moom Wally Seck.
Te boo xoolee ñi nga xam ne ñoo taxaw ci taureau en général, boo xoolee ci période yi, période yu métti lañ doon, même bu fekkee seen alal day yàqu, duñ seen mbir du toog, lu ñu yor mu dem, problème seen wàllu famille, problème seen wàllu ñoom seen nit ñi. Ñi nga xam ne dañ leen di wor. Taureau yi en général, fii ñu toll, période bi nga xam ne ñu ngi war a jóge ko fii ci nawet, toujours ñoom dañ am jafe-jafe ak nit ñi. Il faut ñu def sax dugub, mboq ak gerte pour am apaisement ci seen mbir.
Alhamdulilah.
Ndax seen baat taureau yi day neex, day am luxe, am belle vie, am fit, doon jàmbaar. Waaye bu ñuy gaaw di tontu.
Duñ gaaw di tontu.
Waaw, parce que bu fekkee loolu am na rek, toujours seen mbir dina am ay attaques yi ciy am yoo xam ne attaque verbale lay doon. Waaw, mën na indi jafe.
Na yem ci verbal
seen wàllu dund. Te ñoom taureau yi, fii ñu toll nii, jàpp nawet bi ba ndox Sotti benn yoon ci ñoom.
Waaw.
Boo xoolee seeni alal nag day développé, parce que dañuy toll ci période boo xam ne ci la seen symbole mooy nag bi commencé di regg. Boo xoolee taureau yi en général, seen alal foofu day développé, dañuy doon nit ñoo xam ne parfois ñu xees ba mu yàgg ñu ñuulaat. Bu dee jigéenu taureau yi, da ngay gis période yooyu ñu ci bëri ci lañ leen di takk. Mooy période maanaam nawet bu tàmbalee, bu ndox mi sottee rek, moo tax addina bi lépp xam-xam la.
Wallahi.
Kon maa ngi koy ñaan Yàlla, comme période taureau lañ ne te 22 avril 22 mai la, moom waa jooju du Wally Na moytu tuuti tontonte ak attaque verbale ci période bi.
Wally Seck.
Te waxoon naa ne mbiram maanaam bu fekkee tey ji def na dugub ak mboq ak gerte rek, incha Allah moo dinaa ko wax tegtal yi, bu ko defee incha Allah dina am apaisement ci mbiram ba fi mu nekkoon fu ko raw na, parce que lu bëri lu mu daan yor bu waxalee dëggam tey ji am na jafe-jafe ci ay attaque, ay jëf-jëf ci ay kii xat-xat daal la ñuy tóoro yi am ci Période bii buñ defee tegtal yooyu rek nga gis ne seen biir day apaisement, fañ newoon fu ko raw lañ delluwaat.
lay am jamono ji.
Jërëjëf.
Alhamdulillah. Moo tax xam-xam rek am solo, te yaakaar naa ku dégg jëmm ji mu wax di nga xam ni fees na fi dell. Njariñ rek am solo, waaye ku dégg jëmm ji di nga xam ne njariñ rek am na. Sëriñ As, ca la ñuy jàll ñëw ci solo émission bi.
Waaw.
Li nga xamante ni moom la sénégalais di xaar, li nga xamante ni sa soppe yi moom rek la ñuy xaar ci say émission.
Waaw.
Bari na ñoo xamante ni dañuy dagg lii dem di ko seetaanaat ngir buñ leen ñaanloowee ñu ñaan ñu jaar ci. Bari na ñoo xamante ni buñ feebaree sa émission la ñuy xaar. Parti bi lañ ciy xaar ngir jëfandikoo li nga wax, ñu mën cee jaaree faju wér pëlëng. Ñi mënta jëkk ñëw ci sëñ As bëri na. Waaye nag ndimbalal suñu borom dëgg moo lay may nga jëflanteeg moom. Moo tax am na loo xam ne da nga koy faral di maye ci say émission.
Ndeysaan.
Faw nga defaat ko tey.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax di wax ne maa ngi lancé benn message bu am solo, tàmbaloon naa ko ci tàmbal émission bi, ci message yu garab yi di joxante.
Garab yi.
Maa ngi ñaan Yàlla sénégalais yi ñuy joxante loolu. Mooy raccordement bi nga xam ne mooy garab yi moom la ñuy def. Par exemple tey Senelec ñëw servir zone bi yëpp. Bu la neexoon tey ñu coupé secteur bi yëpp. Garab noonu la mel, noonu la amalante, noonu lay sotti noonu. Est-ce que xam ne garab day communiquer, garab day wax.
Waaw. Dañuy communiquer seen biir.
Dañuy wax seen biir. Garab day sëy.
La ilaha illa.
Garab day feebar, garab day dee. Te communication boobu boo xoolee ci kaw seen mbir dafa am ay composition yoo xam ne moom la arbre yi am, te science di ko exister saa su ne ci arbre yi, ndax communication yi day am ba léeg-léeg bu feebar amee ci garab, garab moo koy faj. Garab day faj moroom garabam. Parce que boo xoolee ku ñuy wax xay mu ne nii.
Xay.
Xay ci période bii ñu ne ñu nekk nii.
Waaw.
Lamine, xay day wex.
Waaw.
Bépp garab boo xam ne comme bu mel nii tey bii, xam nga lan Lamine?
Bi ngeer.
Kii mooy ngeer.
Waaw.
Xay di dimbala ngeer ci période nawet laata muy ñëw. Kon maa ngi invité Sénégalais yi.
Waaw.
Fii ñu toll nii, ñu toll juste avant nawet, même bu dee baykat nga.
Waaw.
Maa ngi lay ñaan lii da ngay jël xay nga baxal ko, jaxas ko ngeer di ko sangoo. Bu dee sa jaboot dalaa të.
Waaw.
Ci affaire feebar da ngay dëpp lii ba mu mokk, nga jël lii nga baxal ko ba mu bax, nga jaxas ko xas ak ngeer. Bu dee bopp yi métti, bu dee tànk yi métti, bu dee nit ku la të, bu dee jafe-jafe tux wala affaire yamba wala cigarette yooyu, def ko nga xool. Boo ko def ci période yi avant nawet bi di wàcc, wax dëgg Yàlla da nga gis ne li nga bëgg da nga boobu may naa ko.
Alhamdulillah.
Exactement. Benn ngi noonu. Ñaar.
Waaw.
Période yu muy toll, ñun ñoo ngi nekk ci 14 régions Sénégal, Lamine.
Waaw.
Te 14 dafa am symbole, comme tey président Macky Sall nu mu doonee président de la République du Sénégal.
Waaw.
Dafa am ay rab yoo xam ne ñooy buuru rab yi ci Sénégal siège tey moo war ko wax tey. Ñooy buur yi.
Buuru rab yi.
Période yi dañuy soxla sarax.
Waaw.
Te tey naa joxe sarax boobu, joxaale garab gi nga xam ne moom moo ànd ak li nga xam ne moo feeñ ci lii ma la wax. Te boo xoolee garab googu moom la ñuy wax garabu uul.
Uul.
Boo xoolee Premier rab bi nga xam ne mooy jinne ju reflété wu ci buur yi te nekk Kaolack, moom la ñuy wax mboose.
Moo zone.
Dafa am tan bambul, am maam Fall ganaar, am Kumba Fall naar, am Kumba Gala Saalum, am Biraan Mambilor, am Dëggeen Tàcc Xuri, am ay ja Yoof, am Kumba Lamb, Kumba Lambay Tëngéej, am maam Géej so maanaam Sobul, am Kumba Faali Njol, am maam Njaay Josin, am Wuri maanaam Sandoof, am Lëg Daawul Mbay, am Kumba Lambay Rifis.
La ilaha illallah. Mooy rab yi ne Sénégal.
Ñooy ñi nga xam ne ñoo siégé Sénégal.
Doon ay buur comme président Macky Sall nu mu siégé, ku ci ne dafa siégé ci 14 régions yëpp. Te boo xoolee ñoom ñi, période yi ñu toll nii, il faut ñu utal leen ay sarax yoo xam ne dina indi apaisement tamit ci réew mi. Ku ci mel ni Mboose, ku ci mel ni la Laaw Mbay, ci ñu ëpp doole ci rab yi ci Sénégal ci lañ bokk. Ak Kumba Lambay Tëngéej. Xam lan lañ soxla am?
Nuñ soxla?
Saraxu soow.
Soow.
La ñu tey dégg nga asuraam. Te boo xoolee, xam nga li lan la uul?
Ul gi.
Dafa am reenam, reenu uul a ngi nii.
Reenu ul.
Gis nga uul période bii.
La ilaha illallah.
Boo ko daggee nii, xam naa la tey nag di nga ne as gën a luy bees sax.
Day kay sa tur nga jommal.
Gis nga uul luy mel?
Day jaune.
Kii képp koo xam ne dafa am problème diabète, say mbir kiiwul, maa leen ko may gratuitement, nañ koy baxalal seen ñu am diabète. Kii day apaiser tension, suukar si yemale ko man sëkk, maa ko may gratuitement.
Ul men.
Ul wallaay, xoolal te xoolal nu mu simple.
Waaye li lay fajang sa buntu kër.
Kii ci ku dëgër la këcc ay mbiram. Reenu ul a ngi nii. Kii boo ko jëlee tey, nga wala ko 12 000 salatul fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, moom jeex, nga tëj ko, nga jaxase ko, nga koy sangoo, da ngay ubbeeku. Ndax boo xoolee rab yi niñ siégé, soow moom mu soxla dafa am noo koy multiplier ci ay bërëb. Xale nag moo koy am. Maa ngi invité Sénégalais yi ñu def loolu. Nañ jël kër gu ci ne na jël 14 mbuusu soow. Ñu sarax ko balaay nawet bi, parce que loo xam ne la dina indi apaisement ci réew, indi dal ci réew, indi maanaam stabilité ci réew. Indi sax jàmm jiitu réew mi, may ko wër at wërle, parce que ñii nga xam ne ñoom laa la limal ñëpp. Ñu ay rab yoo xam ne ay buur lañ ci réew mi. Soow mi tey bu génnoon tey, balaa ñu wax nawet, Sénégal doo su déggati lu bëri luy am, parce que période bi dañoo soxla soow.
Të
Ma jógeeti foofu.
Ñëw ci.
Xam nga lii.
Njariñ dong la ci sëñ As.
Xam nga lii.
Mooy lan?
Kii sunguf si la ñuy wax sungufu sibrit, sibritu gëlëm.
Sibrit.
Sibrit. Gëlëm moom la ñuy boole at lii nga xam ne mooy maanaam katu jaaxum. Katu jaaxum bi ak sibritu gërëm ngay jël nga dëbb ko mokk. Période bii ñu ne. Période bu am solo la ci loolu. Boo ko baxalee, est-ce que xam ne bu fekkee da nga am problème puissance si wàllu góor, boo koy jëfandikoo di ko naan kaas midi, suba ngoon, boo doon tële woon sax da ngay bàyyi tële.
Faju leen.
May naa ko.
Faju jot na.
Lamine, xam nga bii ban la?
Mooy?
Bii xam na la. Kii mooy reenu sump.
Reenu sump.
Sump. Ba tey maa ngi joxaat beneen mbir yu feeñ, parce que sump yii ngay gis. Ñi am problème bopp te bëri lool. Te seen rab yi di reflété wu ci Sénégal. Comme ku ci mel ni tey nga jël maam géej, maam géej sobul, maanaam benn rab la. Boo xam ne mu ngi nekk ci 14 buuru kii ak Kumba Faal Njol. Ñooñu boo xoolee reenu sump, boo jëlee sump ci période bii di jël juróom-ñaari doom suba, ngoon, midi, boo yoree tension bu métti. Dana dal, jarul dem hôpital.
Sump ngay jël juróom-ñaari doom suba, ngoon, tàkkusaan.
Jëlal juróom-ñaar suba nga macc sump yi ñuy jaay.
Sump.
Suba boo añee ba suur nga macc, après midi, bu ngoonee bay tëdd nga macc, nga xool. Boo koy def sax direct ci bëri ngay am. Boo koy def. Doole ngay am ci jigéen. Boo koy def da ngay wër, boo koy def boo amee bopp bi mit day bàyyi. Maa ko may gratuitement.
Sump la.
Sump reena maa ngi mu ngi nii, may naa gratuitement la ma dolli wala doy na.
Ñëwal ci ñaar, ñu dem ci acte, ñu dem ci révélation yi.
Lamine.
Oho.
Nawet a ngi waaj a ñëw.
Mi ngi ñëw, dugg si na.
Nañ gaaw ñu ut reen bii ñu naan ko dibitoon. Kii mooy reenu dibitoon.
Dibitoon.
Ñeenti gaal lañ koy def, damm ko. Def ko seen tool yi. Borom kër yi nañ ko wut, boole ko at li nga xam ne mooy maanaam reen bu ñuy wax reenu mantambaare. Waxoon naa ko fi ay début année. Ñëwaat na.
Laataa ñu dugg ci année bi.
Nañ ko jaxase yi ñu suul, yi ñu boole sangu at seen njaboot. Ñu bëgg tukki sax nañ ko def, tukki bi day yomb si ñoom. Ñu bëgg a fekkee déwén nañ ko def, dañuy fekkee déwén. Ay waay Lamine, boo ko jëlee nag ba boole ko li nga xam ne mooy alam nasara. Ay waay Lamine, boo ko defee.
Lii de alam nasara, lii de bind gu bees tàq la moom.
Xoolal, jëlal lii rek nga boole ko moom, nga baxale ko boo boole ko ci. Ay waay, boo ko sangoo di nga ubbeeku ba yow sa bopp da ngay waaru. Lamine, mu ngi noonu. Lamine, ma may la benn mu jeex. Parce que mu jeex li fi ne bëri na.
Bëri na.
Mu jeex. Lii ngay gis nii mooy xobu nadd.
Nadd.
Du madd de, nadd.
Nadd.
Kii dafa baax ci ñi nga xam ne maanaam dañuy gaaw di fàtte.
Sama saar gi.
Ñu jëm examen, dafa baax ci examen. Ñii jëm examen nañ jël maanaam xobu nadd, nañ ko ut, ñu baxal ko ci examen yi di ko def. Ñii dem Màkka te mu tàng, bëri fitna, Bëri ay jafe-jafe, ñu ngi ko baxal rek di naan, yóbbu ko màgg. Bu ñu ko defee, incha Allah, bu ñu demee at lu métti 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 métti, nañ dikkaat si jàmm ak salaam.
Alhamdulilah.
Lamine, foofu laa yeba, beneen yoon naa mayewaat la leen.
Moo tax ci loolu la ñuy jaar, Sëriñ As, ñëw ci révélation yi, dugg ci émission bi sax, tëj ko la ñuy wax. Ah.
Ah Lamine.
Sëñ As.
Lamine, tey nag, ndeysaan.
Oh.
Révélation yi, il faut ñu koy wax parce que àddina moo ko soxla.
Àddinaa koy xaar itam.
Mais Lamine.
Sëñ As.
Lu doy waar a ngi ñëw. Laaj ma lan la.
Lu mu doon?
Lamine, dama gis benn politicien boo xam ne turam mu ngi tàmbalee D.
D.
Maanaam santam. Jeexale F. Ma gis mbooloo mu bëri di ko samp.
Mbooloo mu bëri.
Di ko samp, di ko yóbbu présidentiel. Ay waay Lamine.
Candidat lay dooni.
Ay waay, maa ngi ko gis D at F. Ñett yoon lañ ma ko wan, ñett. Candidat boo xam ne D la tàmbalee turam.
Lé.
Jeexale li nga xam ne mooy F. Ma gis mbooloo mu bari topp ci ginnaawam di ko yóbbu élection présidentielle. Ay waay Lamine, kooku bu yegsee ba gis As Brahma, ah Lamine. Surprise bi ñett lañ ma woon, ñett.
Ñett lañ la woon ci surprise élection 2024.
Ñett. Waaye kii ne de DF bi. Ah, ay mbërëm gis naa ci coow lu bëri, ak riir mu bëri, ak topp yu bëri, te loolu dinañ ko gis du yàgg.
Baa duñ ko wor.
Ah Lamine.
Sëñ As.
Lamine, gisaan naa sëriñ bi ñuy tëj de, sëriñ.
Sëriñ.
Ko waxoon sëriñ ba. Maa ngi jaarale passage di ñaan Sénégal ñëpp dañ ñaanal Cheikh Bara.
Cheikh Bara, nañ ko ñaanal.
Yal na ko Yàlla génneel kii bi, ku baax.
Ku baax moom it.
Yal na ko Yàlla génnee fa mu nekk.
Amin waay.
Waxoon naa ko. Prison ya.
Oho.
Gisaat naa sëriñ bi ñuy jàpp.
Sëriñ bu ñuy jàpp.
Sëriñ, waaw, gisaat naa ko, beneen sëriñ bi ñuy jàpp.
Laa ilaha illallah.
Sëriñu internet la. Ngeen baal ma nag, man damay wax li xew.
Sëriñu internet bu ñuy tëj.
Ah Lamine, bi yoon dañ koy wër, mu daw, ñu jàppaat ko. Fii ñu toll nii. Jëm ci kanam. Nañ moytu. Man ñëpp, ñun ñëpp si lañ bokk. Sëriñ bi ñuy jàpp ci kaso, gis naa ko.
Allahu akbar.
Ah Lamine.
Sëñ As.
Nitu presse.
Nitu presse Waaw.
boo xam ne. Dana génn wax wax joo xam ne dañ ko convoqué.
Yàlla bu mu doon man.
Nitu presse la de bi yoon. Ah, li ma gis nitu presse.
Dina wax luñ koy convoqué.
wax joo xam ne Danañ ko waat. Ay waay, nañ moytu. Le président Macky Sall, c'est le gardien de la constitution. C'est le chef suprême des armées. Cër ba nañ ko jox. Ah Lamine.
Sëñ As, man de tiit naa man.
Nañuy sóoraale.
La ilaha illallah.
De nguuru Yàlla. Ay waay Lamine, Yàlla ci dagg di ko jox nit. Du dooleem sax, mais doole Yàlla la.
Déedéet. Doole Yàlla la.
Dañ koy sóoraale ñuy wax. Ah Lamine. Nitu presse boo xam ne daal danañ ko jàpp. Journaliste wala koo xam ne moo jiite organe de presse wala koo xam ne ci presse dañ ko fa def njiit, ñu koy jàpp.
Allahu akbar.
Lamine.
Sëñ As. Ay.
Kilifa guy intervenir ci ab wax ju doy waar. Loolu gis naa ko bu yàgg avant émission, bëggoon naa la wax bu yàgg ñu def émission bi. Waaye intervention bii nii ci ñaari homme politique dina jur dara.
Dina jur dara.
Dina jur dara.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lamine, kilifa gii bu mag gii, bu waxee boo xam jeex, dina am lu mu jur loo xam ne ñu bëri fooguñ ko woon. Te bu yegsee Sénégal bañ def sarax yi Asbrama wax la, dina am solo lool ci ñaari homme politique yi. Lamine, dialogue.
Dialogue, waxtaan.
Bu indi décision bu bees peq ay Sénégal. Ay waay, bii bu génnee. Ay waay, décision beneen bokkut ak nag bii ma doon wax. Ci décision bu nit am politique di wax.
Décision.
Nangam wax lépp ñëpp déggandoo. Ay Lamine, loolu bu ñëwee, am na ñu muy neex, am na ñu muy naqari.
Baadu Macky mooy bañ a déposer troisième mandat.
Ah déet, man daal Essentiel wax naa, man foofu laa bëri.
Laa ilaa.
Nawet bi.
Ñëw na de.
Eh Lamine, ren dana yéex ndox mi.
Sëñ As. Dina yéex a taw.
Ay bu tawee.
Bu tawee naataange am.
Kër Massar nañ waaj gaaw. Maa ngi leen di ñaan ñu gaaw jóg matuwaay. Ay waay, nguur ku si mën naka dimbal na leen dimbale. Ndox mu gën a garaaw ndoxu daaw Kër Massar mooy am ren.
Laa ilaha illallah. Kër Massar dinañ inondé lu raw nañ. Ay waay, maara day taale.
Nañ gaaw wal.
Nañ ci gaaw.
Nañ gaaw wal leen. Ndox ren dana bëri waaye day yéex nag, day yéex tuuti ba nit ñi xaw a jaaxle. Ay bu sottee Lamine. Lamine, di nga ne Lamine lii bindal, lii nga tenc li ma la wax ni bindal.
Sama carnet baa ngi nii kay, sëñ bi.
Signalu télé buñ fayoon dina ñëwaat.
Wal fajri, alhamdulillah.
Lu mu wax mu am, lu ma ñaan mu nangu. Ñaan naa, yaakaar naa na ma dégg te di nga dégg léegi du yàgg. Dana ñëwaat, si la dana ñëwaat.
Dina ñëwaat léegi.
Sëñ As.
Ah Lamine, kaso yi waxoon naa la ko.
La ilaha illallah.
Kaso yi, jigéen bu génn ko wax du man.
Waaw.
Am na keneen ku ñuy mayaat liberté.
Ci kaso bi.
Ah waaw, koo xam ne nag moom bu génnee moom ñëpp danañ kontaan moom.
Nit dof la.
Fan la génn. Beneen bi mooy.
Ah.
Lamine.
Sëñ As.
Ah Lamine, accident yi.
Ak ay maara deytaali.
Ñëwaat na de.
11 500.
Ay waay, tabaski bi.
Accident yi ñëwaat na.
Oh, waxoon naa la avant tabaski.
Waaw.
Ñëwaat na bu doy waar Lamine. Dese yu bëri.
Allahu.
Lamine, fii ñu toll nii.
Waaw.
Réew mi.
Réew mi.
War a sàkkal sarax. Wax naa ko, wax di ko waxati ko. Lamine, nañ sàkkal réew mi sarax. Lamine.
Sëñ As.
Rab yi fi ne dañoo soxla saraxu soow na génn.
Na génn.
Xar yi ma waxoon nañ ko génnee, génn gul Lamine. Ah Lamine, dese laa gisaat.
Allahu akbar.
Coow lu yëngatuwaat tuuti rek fan yi.
Coow.
Tekk tekk am na de, waxoon naa ko de, tekk bi. Ci émission passée léegi mu yëngatuwaat, benn yëngatu yëngu amutaat amaat. Tabaski. Tabaski bii ñu jëm nii.
Ay waay.
Buñ ko jubee tuuti.
Waaw.
Da gis coow la yëkk jógaat, bu jógee xale yi nañ génnaat ci mbedd mi. Ay waay, xar ya génn, xar ya génnul, waxoon naa la ko.
Xar yi, saraxu xar yi.
Xar ya génn, sinon deret dina turuwaat, waxoon naa ko.
La ilaha.
Lamine, nañ gaaw génne xar yi, soow yi na bëri.
Sëñ bi.
Lamine. mariage Bu neex.
Sëñ As.
Ay waay, ku mujj gi démb.
Waaw.
Zéro théâtre, ma ne la at mii téléfilm yi.
Waaw.
Journalistes yi, waxoon naa ko.
Waaw.
Animateurs yi.
Waaw.
Ñoom moom danañ leen takk ba jeex.
Dinaa takk de bu soobee Yàlla.
Téléfilm yi ñuy see jigéen yi.
Waaw.
Man maa ngi invité Sénégalais yi bëri ñu mënte jouer film, nañ daw jouer film. Ku jouer film nañ la takk. Foofu genre buntu boo xam ne Yàlla dafa indi benn Fatu at
La ilaha. Ji leen film ñu takk leen.
Ñëpp danañ dem, ñu bëri, jigéen ñu bëri yu jouer ay téléfilm yi, ñu si bëri nañ gis nga 2024 képp kuy jouer téléfilm ñu ci bëri, les 90 % dañuy am jëkkër.
Alhamdulilah.
Parce que jaaruwaay la boo xam ne Yàlla dafa indi fatfu akbar. Beneen théâtre kat.
Bu ñuy takk.
Ay waay, kii tamit ci ku siiw nag. Ay waay, dama gis sax si biir théâtre am.
Waaw.
Man dama gis sax da doon wujjeeg ay nit. Dañ koy takk. Ay waay Lamine, TikTok bi. Am na, waxoon naa ko.
Sëñ bi, xam naa ki ñuy takk.
Ay waay, dina ñëw yàggul TikTok bi.
Waaw.
Ku siiw. Ku ñuy bëri bëgg, ku bëri audience ci TikTok bi.
Ñu koy takk.
Dañ koy takk. Nee naa la mariage ren atu mariage la. Lamine.
Waaw.
Ay waay, bii de ray la moom.
Oh.
Lu amoon. Rey bu amoon.
Waaw.
Moo xoon ko ca kañ jël dëggal ko sa foos ba.
Waaw.
Ay waay, bii rey bu gaaw lay doon. Kii moom jotee lay doon.
Jote.
Ay waay Lamine, gis naa ay agresseurs yeneen yoo xam ne.
La ilaha.
Maanaam dañoo profité ci mbir, maanaam ñaan réew mi. Ay waay, nañ ut jàmm. Ñoo xam ne dañoo rax ci mbir yi.
Jàmm rek a fi Waaw.
Te duñ sax politicien di def ay jéer ñu bëri nañ leen ci jàpp. Kaso yi dina fees del Lamine. Del bay tuuru. Lamine, am na ñuy gën, am ñuy fat, am na ñoo xam ne seen mbir.
Waaw.
Compliqué na, dafa laxasu, dafa laxasu. Même bu coow politique bi jeexee duñ génn.
Bu du génn.
Dafa leneen lu raxasu, ay téléphone yu ma gis.
Téléphone.
Ah Lamine, boobu du mbiru kii. Tey gis naa nag politicien buy weeru.
Politicien buy weeru.
Bu nekk ci nguur, ci biir nguur.
Waaw. Ci mbiri téléphone.
Mbiru téléphone.
Mu weeru ci.
Mu weeru ci.
Audio ya.
Ba ñeneen ñi nga xam ne ñoo fokk ak moom parti, ñu bëri téye seen gémmiñ. Mosuñ xalaat ne mbir réew na am. Lii nañ ko, dina feeñ, dina feeñ. Te bu feeñee, homme politique la bu ne ci réew mi bu ñëpp xam.
Sëñ bi, est-ce que duñ tëj émission bi, sëñ bi?
Lamine, lu doy waar lu may tëjee rek Lamine mooy.
Mooy.
Ay Lamine, kilifa guy gaañu.
Oh.
Homme politique buy gaañu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu.
Allahu akbar. Sëriñ As, tey émission bi yaakaar naa bettul ñu bari, ndax bëggoon nañ koo def ci jamono, waaye émission bii di ñëw lenn la ñuy def spécial ndéwénal, ndax da nga joxe ay secret yoo xamante ni pour borom kër yi bëgg xar la. Defoon nga ko ci korite gi, waaye tabaski bi di nga ko defaat bu soobee Yàlla. Ñi nga xamante ni bëgg nañ xar, ni yoon bi ñuy jaar ak yi nga Njëriñu xar mi itam.
Njëriñu xar bi. Waaw, secret yi am ci xar bi yëpp ñu génne ko.
Am na loo xam ne yaa ngi noo wax ku koy def doo ñàkk xarum tabaski.
Ay waay, yëpp.
Yooyu yëpp tey dinañ ci waxtaanee émission bi di ñëw, ndax émission bi di ñëw pour borom kër yi lay doon. Gone yi dañuy dem toog xaar.
Macha Allah.
Sëriñ As Barham borom lijaaba, àddunaa ko bëgg.
Jërëjëf.
Àdduna mooy xar génnam. Ndax àdduna lay jariñ, àdduna lay waxal. Génn na réew mi, génn na bitim réew, As international la. Lenn rek laay ragal mooy Sénégal bañ a xam njariñam ba réew beneen réew jariñoo ko, ñu ñàkk ko. Loolu rek laa ciy ragal, waaye yaakaar naa ni bëgg gi mu bëgg réew mi jaral na ko lu ne. Ku ñu tegal ay millions ne la nga yóbbu benn équipe finale coupe du monde, nga lànk ne Sénégal ngay toog, yaakaar naa ay milliards bu ñu la ko tegaloon doo bàyyi Sénégal. Te jëmm ji def na ci ay preuve am, ay preuve am, ay preuve am ba réew mi xam ko ci loolu.
Moo tax fa la ñuy jaar tëj émission bi, jox dañ di daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Merci.